Sant la gi ñu koy santale boroomam.
Sant le gi ñu koy santale boroomam.
La ca jiitu mooy jàng Alxuraan.
La ca jiitu mooy jàng Alxuraan.
Nañ ko daan santaane rek.
Nañ ko daan santaane rek.
Kenn ku mën a jàng ñetti kaamil feeg màggal gi.
Ku mën a jàng ñetti kaamil feeg màggal gi, nga jàng ko wala nga jàngalu ko.
Waajale ko bis bi.
Waajale ko bis bi.
Bàyyi xel na ko borom santaane woon.
Bàyyi xelit ci na ko borom santaane woon.
Mooy waajal bernde yi.
Mooy waajal bernde yi.
Nu ko waay mën a rek.
Nu ko waay mëne rek.
Ci ganaar ba ci gëléem.
Ci ganaar ba ci gileem. Gëléem.
Nu ko waay mën a rek.
Nu ko waay mëne rek.
Ñu jublu ci santale ko.
Ñu jublu ci santale ko.
Delloo xol yi suñu borom.
Delloo xol yi ci suñu borom.
Xam naa sax xol yi warut a jóg ci suñu borom.
Xam naa xol sax warut a jóg ci suñu borom.
Waaye ñu yeesal.
Waaye ñu yeesal rek.
Góorlu ci.
Góorgóorlu ci.
Sellal xol yi.
Góorgóorlu ci sellal xol yi rek.
Sellal yéene yi.
Sellal yéene yi.
Dolli yitte ji.
Dolli itte ji.
Góorgóorlu bu baax nag.
Góorgóorlu bu baax nag.
Ci jëf ju baax rek.
Ci jëf ju baax nag rek.
Jëf yu baax yi nag bari na.
Jëf yu baax yi nag bari na.
Waaye nañ ci def suñu kem kàttan.
Nan ci def suñu kem kàttan.
Sellal ko.
Sellal ko.
Te Yàlla rek tax.
Te Yàlla rek tax.
Dugal ko ci cant, ci sant léegi.
Dugal ko ci sant léegi.
Waxuma sax taalibe yi.
Waxuma sax taalibe yi.
Muy yoon wi.
Muy yoon wi.
Waaye jullit yëpp ko bokk.
Waaye jullit yépp a ko bokk.
Sénégal bañ amee sëriñ bi rek lañu amoon jàmm.
Ne waxoon naa ne Sénégal bañ amee sëriñ bi rek lañu amoon jàmm.
Jàmm jooju nag.
Jàmm jooju nag.
Nañ koy séentu waxtu wu nekk.
Nan koy séentu waxtu wu ne.
Waaye nag nañuy fekk nu nekk ci la war a nekk.
Waaye nag nanu fekk ñu nekk ci lin war a ne.
Bu ko defee rek.
Buñ ko defee rek.
Jàmm rek fii xew.
Buñ ko defee loolu jàmm rek mooy xew.
Du tey ñuy ñaan nag.
Du tee nag ñuy ñaan.
Ñaan jàmm.
Nuy ñaan jàmm.
Ñëpp ko war a bokk.
Ndax jàmm ñépp ko war a bokk. Mooy tax jàmm am. Réew mi daa fekk ay pàgguteef am fi. Pàgguteef yi nag.
Diine ji fi nekk.
Mooy diine ji fi nekk. Pàgguteef yi mooy diine ji fi nekk.
Li ci des lépp moom suñu xel mën na ci dal.
Li ci des lépp sunu xel mën na cee dal.
Ñoo ngi sant ñëpp.
Noo ngi sant ñëpp.
Di ñaan rek.
Di ñaan rek.
Tawfeex rek gën a gàttandu, gën noo gàttandu.
Tawfeex rek gën noo gàttandu.
Tawfeex ji moom am na.
Ne ndax tawfeex ji moom am na.
Kon moom sant ak ñaan rek moo ci des.
Kon nag sant ak ñaan rek moo ci des.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm.
Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Di soññ sama bopp, di soññ ñëpp.
Di soññ sama bopp, di soññ ñëpp. Mbokk yi, dafa am sëñ bi loo xam ne rek moom la doon feddliwaat ci mbirum njàngam Alxuraan mi, mu aju ci ñetti kaamil yi mu waxoon. Daf ne képp koo xam ne mën nga ñetti kaamil yi nga def ko boo ko mënee, boo ko mënut it nga def lu ko. Bu fekkee itam mënoo ko itam nga jàng loo mën ci xasaayid yi fii ak bis ba rek, lu ci waay mën rek nga def ko noo ko mënee. Noonu rek mooy li nga xam ne bëggoon na ko Fàttali.
Li ma ci dolleel rek moo di ci jamono yi dañoo dégg ñenn ci sëti kilifa yi ñuy àgg, ñuy wax ak ñuy wax ay wax joo xam ne wax ju rëy la, joo xam ne tooñ gu rëy la. Rawatina nag tooñ sëriñ bi. Am na ci wax yoo xam ne tooñ sëriñ bi la. Door a ñëw nag, door a tooñ mbooloo mépp. Waaw, loolu am na. Kon nag dama ku déggati wax ju demee noonu, nga xam ne kooka moom moo wax lu mu xamut. Te kenn sant ko ko. Waaw, kon nag na ñëpp xam ne muy kooka ki ko daan wax jooju, ki ko doon wax. Ak keneen ku mën a doonate. Ku ko déggati rek na xam ne sëriñ bi moom boolewul ak dara boromam. Boolewul ak dara yonent bi. Te màggal gam màggal boromam, neexut kenn weesu ko.
Kenn.
Jaamu gam jaamu boromam, kenn weesu ko.
Kenn.
Topp gam topp ndigalal boromam ci yonent bi, kenn weesu ko. Waaw, bëgg gam bëgg yonent bi ak liggéeyal gam ko liggéeyal, kenn mënu ko weesu. Kon nag loolu la ñëpp xam ne sëñ bi foofu la nekk. Loolu sax lañ ci mën a xam. Waaye nag loolu moom xam-xam la boo xam ne mën nañ ko wax, mën nañ ko wax fu ne. Waaw, kon nag na ko ñëpp déggee noonu. Képp ku déggati nit kuy wax loo xam ne la muy wax xamu ko, te tooñ sëriñ bi la, tooñ yoon wi la, na xam ne kooka na ko won gannaaw. Te xam ne mi ngi ci ngëlëmte, mi ngi ci réer gu rëy. Waaw.
Kon sëñ Basiru.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ci ndigalul sëriñ bi, tañ lottu lool ci jéem a yëkkati kàddu yi muy jox ni jox ndigal ngir ñu jottali ko bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yëpp. Ñu koy ñaanal nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba sombu yi nekk ci kanamam lépp sotti ci loxoom, ba mu ubbi ko ba tàmbaliwaat yeneen ci barke Sëriñ Tuubaa. Ndax wal wajhu maahil xumami ji Sëriñ Tuubaa waxoon Rasulullah, suñ borom def na ko ci jëmmam ji. Kon ne ko jàkk rek tàggoog njàqare. Kon yàlla na fi yàgg te wér. Bihi ta'azzaza diinullahi murtafi'an. Lu mu fi gën a yàgg rek diine ji gën a yëkkati ko, waaye lu mu fi gën a yàgg rek yoonu Sëriñ Tuubaa bi gën a yëkkati ko. Kon kàddu yi li ci jiitu rek mooy nuyu ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba, ñi nga xam ne seen maam yi ñëpp ñu àndoon ak Serigne Touba. Mu yëkkati kàddu yi nuyoo ak cant ak ngërëm di ko jëme ci ñoom, ci seen taxawaay ci moom. Ndax wax na ni kat naka jekk santoon na leen, gërëmoon na leen, waaye nag yokku na bu baax, rawatina ci ndigalam lu mujj lii. Ñëpp ñu ngi ko jëlee ak niñ ko yëgee kawe na sax njortam. Kon mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Serigne Touba fayal leen boppam. Di nuyu itam ñi mu bokkal réew mi yëpp, rawatina ñi mu bokkal lislaam ji, rawatina mboolem diine yi. Di nuyu ñeen kilifay diine ya nekk ca boppu njaboot ga, kenn ku ci ne mi ngi jokk bokku lislaam gi ci yow, di jokk bokku diine gi ci yow. Di nuyu nag bokk taalibe murid yi ci nii mu ko waxee ci kàddoom rek, mooy santale Serigne Touba boroomam ci bis bii nga xam ne ci la fi Serigne bi bàyyi ko woon, dem liggéeyali boroomam, dellusiwaat àndaale lii mu àndaale. Te ba mu agsee mu wax ne lii aw sili lasi uridu wan fa'i biyal wara ya mughniyan an midfa'i, mooy xéewal yi nga xam ne moo tasaaroo tey. Yàlla def ba nga xamee ne liggéey bi mat na, Suñu Boroom fayewaat ko, tàmbaliwaat pay gi ci bis bi. Sëriñ bi digle ko ni ko sëñ bi waxe ci kàddoom, ni mu ko diglee ne na ko ci ñëpp sant la Yàlla. Wax ne nañ ko gàttandoo kaamil yi, wax na ko ñetti kaamil yi, kon ñëpp dégg nañ ko. Mu ne bu bis baa nag li ci boroom digle woon, wax ne tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, lu ci waay mën na ko def, te xam ne lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Tañ xam ne kon bis bi bisu sant la Yàlla. Sëñ bi dafa wax ne bis bi na ko ci ñëpp sant la Yàlla, te sant Yàlla dafa bokk ci maqaamaatul yaqiin yi, te suñu Boroom xam na ne lu jafe la. Moo tax mu ne wala tajidu aktharahum shakirin, waxit ne wa qalilun min ibadiya shakur. Waaye ni mu ko waxee ni la waxee ne la in shakartum la azidannakum. Loolu mooy cant ci sa làmmiñ. Cant ci sa xol nag mooy wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Cantu cër yi nag mooy i'malu ala Daawuda shukran. Kon yooyu yëpp nag mu maase day ci bis bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp. Ren jii nag mi ngi war a tolloog àllarba 13 fan ci weeru août, dëppoog 18 fan ci weeru safar, di bis bi nga xam ne ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ci lu bari ci ay mbindam, wa fii kulli shahrin saydu ribhi wa fi safar. Weer wu ne bi pay gi tàmbalee, rawatina ci safar, dañ koy ful ay yoon muy doole ko ba àddina ba àjjana. Kon moom la Sëriñ Tuubaa tuddee safarul jamili, di ko tuddee safarul xaraaji. Sëriñ bi nag nee na kon yéene gi ko Sëriñ Tuubaa yéene ñëpp borom moo tax mi ngi koy soññ ñëpp ñu àgg ca jàmm te daje cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dañu ci sàkku. Waaye ñu itam ñu daje cee ngërëmu moom mii nga xam ne moom lañ ci liggéeyal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Li ci des nag mooy tënk tuuti rek ci ndigal lu rëy li nga xam ne sëriñ bi woote na ko, àdduna sépp dégg ko, muy bisaara bu rëy jëm ci liggéeyu jumaa ji. Te ni mu ko waxee woon ci kàddoom, ñëpp dégg nañ ko, muy lu xóot loo xam ne li sëñ bi wax sudurul axraari xuburul asraar, fa lañ ca mën a yem. Waaye liñ ciy wax rek mooy ba mu ko yëkkatee, xol yëpp maase ci nangu ko, xol yëpp maase ci yàkkamti woon ko, waaye xol yëpp maase woon ci xiif ko, tàmbali cee wane yitte ju kawe. Waaye sëriñ bi wax ne ndax 1926 ci la ko Sëriñ Tuubaa woote woon, kon 100 at la. Sëriñ bi tàmbaliwaat liggéey bi ci weeru rakki gàmmu nag, ci la ma sëriñ bi woowoon, woo juróom benn jëwriñ yoo xam ne ñëpp ku ci ne mën na sëkk jëwriñ ci xam-xamam ak léppam. Mu boole ma ak ñoom ne nañ ko taxawu liggéey bi, te fuñ ci toll rek ñu ñëw ba ci moom, luñ ci xalaat ñu ñëw ba ci moom, lu mu ci wéyal ñu wéyal ko, lu mu ne nañ ko dindi ñu dindi ko. Booba rek lañ tàmbali nag di dox jëm ci liggéey bi. Sëriñ bi nag la mu waxoon foofa rek la ñuy tàmbaliwaat. Daa waxoon ne li ko war a defar lépp, bu fekkonte ne 1 milliard képp fi nekk, te ne 100 milliard koy defar it, nañ ko tàmbalee rek fuñ toll rek, fu lu agsi rek ñu def ko ci, ne ci liggéey bi, ndax duñu wàcc mukk. Ndax xam na ne mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa mujj digle. Kon lu ci waay def rek, sa bopp nga koy defal. Fa saasa rek nag lañ tàmbali xalaat kuréel googu di dox jëm ca. Lañ njëkk a def nag mooy wut ñetti cabinet yoo xam ne ñoo doon xalaat liggéey bi ngir mu mën a wér ni ko sëñ bi bëggee woon. Ndax baat bi mu waxoon mooy nañ fexe ba sécuriser jumaa ji ba mel na mu war a mel. Loolu nag faaw dafa laaj saytu, laaj xool ko ba xam li fi nekk lu mu doon ak nuñ ko war a defaraate. Bureau ba ci njëkk, bureau d'étude bu ñuy wax Siomat, moo njëkk a def liggéey bu njëkk bi. Liggéey bi mu njëkk a def nag mooy xool yaxu tabax bi, xool fondation yi, xool soroor yi, ba jumaa jëpp jeex.
Am na ci loo xam ne ay machine radar ñoo ko doon xool ba génne fondation yi nga xam ne dem na ba 26 mètres ci micropieux yi ne ci suuf tabax bi. Alhamdulilahi rabbil alamin nag, na sëriñ bi waxoon rek, banaa liyal baaxi binaan baaxiya bi xayri hadmin lil jinaani raaxiya, feeñ na ca. Ndax bañ saytoo lépp ñoom ba xool ko, alhamdulilah, ba xam gis nañu jëmmi tabax bi ak sooroor yi dara sikku ci, mais nam meloon rek nee la mel. Loolu di xar baaxi sëriñ bi. Lañ ci gis rek ci luñ war a defaraat mooy li jëm ci dal bi. Biñ ko waxee ba noppi nag, ba xool ko, ba wax niñ ko war a defaraatee, beneen bureau d'étude bi nga xam ne moo ci war a toppaat, mu tudd Seven, boobu moo ñëwaat di xool li nga xam ne Géomat wax na ko, xool ba xam ndax tabax bi fi mu biju attan na lim yoroon déet. Moom itam mu xool la mu war a xool lépp ci diiru lu yàgg, ay weer, ba saytu ko ba noppi. Moom itam lam ca gisaat rek weesuut mooy la koy waxoon. Fekk ci biir loolu lépp nag am na bureau contrôle bu ñuy wax S4 international, mooy bureau contrôle bi nga xam ne mooy saytu ku ci ne la mu wax, xool ba xam ndax dëppoo na ak loolu am déet. Looloo waral weer yépp ci loolu lañ nekkoon. Ba loolu àggee nag, ci la liggéey architecture bi door mën a tàmbali. Architecte yi it njëkk nañoo ñëw ci sëñ bi, jiitu na Tabaski, gaaral ko seen xalaat yi nga xam ne moom lañ xalaatoon ci liñ ci war defaraat. Bañ dikkee itam, sëñ bi xoolal na boppam lépp. Kàddu yam wax it mooy li jiitu daal ci li ñu war a njëkk def mooy sécuriser ko ba noppi. Bu loolu demee ba jeex nag, yeesal biir gi ak bitti gi door caa topp. Ak li nga xam ne dañ ko ci dolli ci diggante ñaari sooroor yi nga xam ne moom la fi Sëñ Sidi Moxtaar defoon, yokkoo ci diggante ñaari sooroor yi, nga xam ne lu jege 3000 nit danañ ci mën a julliwaat, ak yeneen yu bari yoo xam ne xam naa ci kanam bu demee ba lépp àgg, danañ ko ñu seq liggéey bi, danañ leeral lépp détail par détail ba lépp ñu xam ko. Yàlla def na nag, démb lañu indil sëñ bi li nga xam ne mooy nit jumaa ji war a mel bu noppee, lépp ma nga ca. Kon li leen dese fi mu toll nii mooy marxala bi ci topp, mooy saytu plan yi, génne détails yi. Loolu dana jëlub diir, faaw mu jël weer ak genn wàll ci la architecte yi wax, ndax day arcade yi day am ak ni ñuy liggéey xubba yeeg lu ci ne, faaw ñu xool ko. Bu loolu jeexee ba noppi nag, bureau bi nga xam ne li ñuy wax plan béton armé, moom itam day jëlub diir. Bu noppee ci loolu nag, ñu def li ñuy wax cahier de charges, wax liñ bëgg ne lii lañ bëgg, te fekk ne architecte bi ak ñee noppi, ñu door def appel d'offre. Appel d'offre bi ñu ko defee, entreprise boo koy gagné door ko gagné, ba war def installation de chantier. Bi ñu ko xoolee lépp nag, ñoom bi ñu waxtaanee ci seen biir, ndax booba sëñ bi da ko yàkkamti nañ ñu tàmbali liggéey, bu soñoon nee na sax ñu tàmbali ko suba, waaye faaw mu tege ci yoon. Ñoom ba ñu waxtaanee ci seen biir nag, ñu xool ne fii 5 weer ci la lépp mën a noppi bañ tàmbali liggéey bi. Kon loolu na ko bokk taalibe yëpp xam. Kon ñu xam ne fii 5 weer daal ci la liggéey bi di tàmbali bu wóor, ba nga xam ne du nekk di xaaraat dara, ndax ni mu mel danañ ko génne ñëpp gis ko. Waaye nag liggéey bu ci ne dafa amu yoon, ndax ku ne xam ne liggéey jumaa ji ba ko Cheikh Mouhamadou Moustapha di tàmbali itam, diire woon na lu yàgg ci lu mel ni ay études de sol, moo tax jumaa ji wéer nii. Sëñ bi nag def ci biir defaraat gi, dajalewaat na plan jumaa ji yëpp, yañ ci amutoon sax, cabine yooyu muy wax defaraat nañ ko ba nga xam ne jumaa ji yëpp benn plan léegi. Loolu lépp mooy ci liggéey bi nga xam def nañ ko. Kon nag ñi ngi ñaan, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi yàgg fi te ànd ak wér, ba li mu yéene murid yi, yéene ko lislaam ji yëpp, ndax moom fii mu nekk, nekkal fi Sëriñ Tuubaa, ñëpp la jaboote, mboolem ko di jullit rek jaboote na, te ñëpp xam nañ ko. Kon ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi ba liggéey bi nii mu ko sombee mu sotti, ba jébbal ko ko, ba teg ko ci loxoom, ba mu sombaat yeneen.
Ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
أيس من الله عند جاولي إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل فندري بهالبدن الأسود الكدري نفى لغير الله في الدكار كل أذى لي جره مكار علمني الرحمن في السفينة.